Nga xamante ne rek moo di D-Média, moom jamono ji fa la nekk di liggéey. Ñu daal di koy nuyu. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Alima, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi dolli ziar, yaa ngi en direct sur Feeling Dakar. Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey tamit Alima, ñu yeewoo ak naqar ak tiis, ndax naqar bi xam naa ni toute la presse ñoo ko bokk, ndax ku xam Bougane xam également Momy Dany, gis ni vraiment ci presse bi lañu bokk. Tey ñu yeewoo ak naqar bi, naka ngeen dundee mbir moom?
Metti metti bu baax. Ñu ngi leen di ziar sister, di ziar waa Feeling Dakar yëpp.
Ñu lay fay.
Ni Sénégal yëpp yeewoo, ñun noonu la ñu yeewoo. Li ma wax sànq ne Yàlla jël na ku yaru.
Ndeysaan.
Yàlla jël na ku yaru.
Massa.
Jël na ko am cër.
Ndeysaan.
Ku mën joxe cër. Man maa ngi bëgg a yàgg des médias, mais yàggul dara dama nekk jigéen. Ay enregistré ak moom ay émission yu bëri super mère ay bi mu gisee ma nekk jigéen, mu ne il faut nga madame nga enregistré ay émission yu bëri. Ma ne ko d'accord. Bu may enregistré, moom moo ma fii njëkk pour xool plateau bi ak tout ce qui s'ensuit dem.
Ndeysaan.
Bu ma enregistré ba ci kanam, daf may woo bu naajee: "Allo madame, lekk nga?" Ma ne ko waa, lekk naa. Day jënd ay sandwich, jënd lu bari, yónnee ak technicien yeeg ñëpp, ku nekk mu laaj la ndax lekk nga.
Ndeysaan.
Dañu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana,
Amiin.
la suñu borom yóbbu ko Firdawsi.
Amiin.
Njaboot gi nga xamante ni ñoom la fi bàyyi, ñu nekk ay xale, Yàlla suñu borom teg leen loxo, waaye dëgëral tam borom këram, président Bougane Gueye Dany, ndax ñàkk na ku ko doon jàppale, collaboratrice am la ñàkk, ko doon jàppale ci liggéey bi.
Amiin.
Ñun ñi nekk des médias, moom mi lañ doon traité, moom mi lañ doon waxal. Amul boobu Bougane politiqueul, lu ñu doon traité ak moom moo ëpp. À plus forte raison jamono bi nga xam ne président Bougane amul jot, daanaka jaaratul sax des médias, mais ñun ñëpp moom lañ doon liggéeyandool. Donc ñaanal ko Yàlla yóbbu ko Firdawsi, te cat bañ ko jiitu ci bàmmeel.
Amiin, amiin.
Ñu koy masawu aussi toute la presse sénégalaise ak sénégalais yëpp, ndax Sénégal ñoom ñoo ñàkk Momy Seck.
Amiin. Dëgg la. D'accord.
Yéen tam ñu ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bu am solo bi ngeen am.
Jërëjëf Alima, ñu gis ni Momy papaam célébrité la, magam célébrité la, jëkkëram également célébrité la, dénk ko ay nombay tànk.
Jërëjëf.
Ñu gis ni moom Momy dafa effacé wu woon trop. Lan nga ñu mën a expliquer ci loolu?
Mais ni nga ko waxee noonu la demee. Musul doxee ni doomu Thione Seck la. Man ci diir bi ma ko xam, def naa 10 ans des médias. Musul doxee. Bi ñuy nekk Medina amoon na fa bureau. C'était que fii ñu nekk fii ci Telium amu fi bureau, bureau bi kër góor gi la nekkoon. Mais musul doxee ni doomu Thione Seck la. Musul doxee ni soxnay président Bougane Gueye Dany la. Musul doxee ni magu Wally Seck la.
Dëgg la.
Donc elle était très effacée, am yar, am teggin, ku am xew ci biir kër gi, muy bànneex muy naqar. Tawatam dafa yàgg, mais dafay yónnee ci yow.
Ndeysaan.
Dina yónnee ci yow, dina la woo téléphone, dina wax ak yow wax boo xamante ne sa xol day set. Même feebar boo ko defee, man bi may am na benn jamono boo xam ne dama xaw a tawat, yàggul, tawatu 2 fan ñett, muy jël ay teraanga yu bari yónnee ma ko. Bi ma ko yónnee ba ma woo ko téléphone di ko remercier, dama ne ko chaque 2 fan dinaa tëdd feebar léegi, bu fekkente ni nii ngay defee ak man, chaque 2 fan dinaa tëdd feebar.
Ndeysaan.
Mu reetaan. Bu ñu mësaan déggante ba ma koy tooñ di ko wax waxu géwél, dama naan ko yow doo géwél, man maa la gën a nekk géwél, man maa la gën a bokk ci ngéwél gi. Da doon reetaan. Donc cër boobu la amoon ak nit ñi. Ndax yooyu yëpp, cër yooyu yëpp suñu borom mayoon ko, musu ko woon doxee. Buy wax ak yow téléphone wala ngeen toog di wax, da ngay jàpp ni daf la ragal. Ndànk lay wax.
Ndeysaan.
Sa baat moom mooy gën a jóg baatam, ndànk lay wax, moo lay gën a correct, moo lay gën a am yar, moo lay gën a mën a joxe cër. Donc Yàlla na Firdawsi di këram. Sénégalais yu ci bari ci réew mi musuñu ko gis jaxaran, ñu ci bari photoom lañ koy la ñuy gis wala ñu seen ko xëy na ci ay yenn vidéo, te lu raar lay doon. Waaw.
Mën nga ñu expliquer relation ak jëkkëram, borom këram?
Mooy li ma wax léegi, collaborateur am la woon. Moom mook Bougane dañ doon ko li ma wax léegi ne Bougane ñàkk na collaboratrice, parce que liggéeyu taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom i amoon na ko ci D-Média, taxawaay bu am solo. Sànq dafa am ku wax sànq fii ci employé ci kër gi ne bari na Ñu fi yàgg ñoo xamante ne moom tax ñu yàgg fi.
Dëgg la.
Bari na ñu fi yàgg ñoo xam ne moom mi moom moo tax ñu yàgg fi. Am na ku ko wax sàkk. Donc noonu la taxawaay bu mel noonu la amoon, koo xamante ne nii mu ngi ci liggéey bi yëpp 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 yëpp. Kuy wax téléphone ni mu méttee, téléphone ñun ñëpp ku ne xam na ne dafa metti, ñun ñëpp ku ci wuyu téléphone ba wàcc sa kër daanaka dootoo laal sa téléphone ñu ci bari. Mais moom foo ko messager daf lay tontu, foo ko woowee jotoo ko, bu gisee sa appel daf lay rappeler. Donc du coup liggéey bu metti la woon, te xam nga des médias d'accord ak yooyu yëpp, nous sommes plus de 600 et quelques personnes su ma juumulee, entité yi nga xam ne yëpp président Bougane Gueye Dany samp na ko, ñëpp ngay wax ak ñoom, ñëpp ngay jëflante ak moom, mais kooku jàmbaar nga.
Surtout loolu laa doon bëgg a ñëw, naka nga la mën a waxtaane ak employé yëpp loolu ci.
Ñëpp. Ñëpp, imaginer ni groupe bi toll. Ni groupe bi toll, mais ñëpp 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 koo wax mu ne la bi may def émission sàngam moom mi laa waxal, moom mi laa defal lii, moom mi laa defal lii, moom mi laa waxtaanal lii, moom mi moo ne ma lii. Te bu ngeen di liggéey mu lay wax xalaatam ci émission, daf la koy waxee de la plus belle des manières. Maanaam da ngay jàpp ni sax kii est-ce que ragalu la, wala nga jàpp ni xëy na yow la faral boo gàttee xel, wala nga jàpp ni kër gi ba mu daj yow la faral, wala je sais pas xaw ma na lañ koy waxee li olof di wax ndawalu guddi. Ku njëkk a teg sa loxo da ngay jàpp ni pour yow la. Moom mi daal yal na Yàlla xaare ko àjjana, ñu koy masawu yaayam nag bu baax. Kiné Diouf jaaga bu weesoo masawu suñu PCA président Bougane Gueye, ñi ngi masawu yaayam Kiné Diouf, ndax ñàkk Thione Seck yàggul dara nga ñàkk sa taaw bu jigéen. Ñi ngi koy masawu tam suñu frère Wally Seck, nga xamee ni jamono bi mi ngi ko fekk ci liggéey bu am solo, metti na, metti ci sénégalais yëpp. Yal na Yàlla may ñu xolu muñ ñun ñëpp.
Jërëjëf Alima, jege woon nga loolu moom mi Gueye Dany, yan kàddu ngeen mujjee échange te yéen ñaar?
Munuma wax ni jege naa ko, munuma wax ni sori naa ko, mais xam naa ni li ñu doon gisee bëriwul, néew na. Maa ngi ko mujjee gis bi may enregistré journée mondiale de la femme, maanaam 8 mars 2023 bi ñu nekk. Su ma juumulee ci laa ko mujjee gis bët ak bët nii. Li ci des yëpp téléphone lañ doon wax. Bi ñu mujjee wax téléphone maak moom, ñu ngi doon wax ci ñëwu DJ Melo bi nekk des médias actuellement. Mu woo ma di ma laaj ndax xam naa Melo, ma ne ko xam naa ko, mu ne ma noo ko gisee, ma wax ko li ma gis. Mu ne ma d'accord, naa la envoyé numéro, après ngeen déggante yéen ñaar, mu ñëw ngeen def nii ak nii ak nii ak nii wala noo xalaat. Ma ne ko d'accord. Yenn saa yi lu ëpp lu ñu doon échangeante ci WhatsApp lay doon, lu ëpp lu ñu doon échangeante ci téléphone la doon doon. Waaw, mais nit ku baax la, nit ku baax dem na. Nit ku baax dem na. Jërëjëf.
Jërëjëf Alima, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ok, mi ngi noonu ba tey Alima, beneen témoignage ci ñi nga xamante ne rek ñoo ngi liggéeyee Bamba. Témoignage yi vraiment man sax sama yaram bi mu ngi daw vraiment, ndax li nga xamante ni maa ngi koy dégg ci ay témoignage jëmale ko ci jëmm jooju nekk na loo xamante ni vraiment Bamba naa la bàyyi nga woyal.
Waaw, en tout cas mu ngi noonu di ko jàlla ki nga xam ne moo di Alima Dione, parce que quand même je pense que à travers seen émission ak Cheikh Sarr faral dégg ñuy faral di ko tooñ lu bëree bëri, ku ci mel ne Cheikh Sarr, certainement on aura l'occasion, parce que ñu ngi koy woo dans notre numéro, mais ça marche pas. En tout cas dafay wane tout simplement li nga xam ne rek moo di dayo ak nit ki ak li nga.